Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokk yépp di ànd ak ñoom di sant suñu boroom tabaraka wa taala ci jotaay bi munu jàpp ndalal. Sama kàddu nag kàddug fàttalanteeg mbokk yi la rek, waaye kàddu jotaay bi moom genn kàddu la goo xam ne sunu kàddu ma nga ca biir, mooy kàddu gi docteur Ahmed Lo di jottali. Waaye nag suñu dajee ndaje mu mel nii di ay jullit fàttalante ci alquran, borom bi moo ne fa zakkir bil qur'ani man yaqaafu waid. Fàttali nit ñi ci alquran koo xam ne ragal na samay tëkku. Suñu borom tabaraka wa taala xam nañu ne daf ñoo bind ngir benn mission bu déterminée, mooy dëggal nekk gi ñu nekk jaamub Yàlla, ci jaamu ko moom rekk, duñ ko bokkaale ak dara. Mu wax ñu ko ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Ba muy wax ak Muusa def ne ko innani ana allah laa ilaha illa ana faabudni, jaamu ma. Bi muy wàccee Aadama alayhi salaam mi nga xam ne mooy abul bashar, mbindeef yépp ci moom lañu soqi ko ci kaw suuf, da ko wàcce waale akum noonam muy Iblis. Borom bi ne qul nahbitu minha jamian baadukum li baadin aduw, wàcc leen yéen ñépp, Aadama ak Xawa ak Iblis. Ñenn ñi nag noonu ña ca des lañ, muy Iblis noonu ñi mu àndal wàcc lañu, ndax ba ñu daataan wàcc la am lu ko dal loo xam ne ci ñoom la sababoo, muy gàntu gam gàntu woon sujjóot ga ba mbiram yépp yàqoo ca. Foofu la leen déclaré guerre, ñu boole ko ñoom wàcce ci kaw suuf. Bi ñu wàccee ci kaw suuf, kon ñaari adversaire moo fi nekk, Iblis ak nit muy Aadama ak liy soqi ko ci moom. Dañu dem nañu ab diir, ñaari camp yooyu rek moo am. Iblis amagul woon ci nit ñi dara. Borom moo tax borom bi doon wax naan kaana naasu ummatan waaxida, nit ñépp wenn xeet lañu woon, ñoo bokkoon lu ñu nekk. Gannaaw bi nag la Iblis fexe ba am ci ñu mu jàddloo, moom la borom bi ne istahwaza alayhim shaytaan fa ansaahum zikra allah ulaika xisbu shaytaan ala inna xisba shaytaani humul xaasiruun. Iblis am na ñu mu jekku, istahwaza, fàtteloo leen seen boroom, fa ansaahum zikrallah. Mu ne ñooñee nag kon dañoo daldi féeteeg moom, nekk xisbu seytaan, kuréelub seytaane. Nee na ñooñee nag ñoom ñuy perte. Waaye am ca ñoo xam ne nag ñoom wéy nañu ca la leen suñu boroom digaloon, ndax it Aadama bi mu ko wàccee am na mesure de accompagnement yu mu ko booleel, ndax nee na kon fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Wàcce naa waala ne ak sab noon, waaye danaa la yónnee lettre de mission boo xam ne ku ko topp Iblis du la mën a jàdduloo, te itam doo am looy ragal fa nga jëm booy dellu si ci man, doo am loolay naqari booy jóge ci àdduna.
Kon am na ñoo xam ne ñoom njub googa la ñu wéyal. Ñoom la borom bi naan radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika xisbullah ala inna xisballahi humul muflixuun. Gis nga kon ñaari xisbu daal lay judd ci nit ñi. Léegi duutu iblis rek, waaye iblis am na ñu mu am ci nit ñi léegi. Ñooñu nekk xisbu seytaan ak xisbullah, ñaari xisbu yooyu nekk ci kaw suuf. Kii nekk ci alxaq dëgg, di ko saxal, di ko tasaare, ñee nekk ci baatil, di ko jéem a saxar, di ko jéem a tasaare.
Saxal, di ko tasaare, Suñu boroom tabaraka pour bëgg nag
Suñu boroom tabaraka wa taala pour bëgg nag xisbullah ñi féeteeg Yàlla ñu garder seen kuréel boobu mu bañ a tas, bay amaat ci seen biir ñu ñuy jaamaar loowaat, di amaat ay tendance ci seen biir, ba du ñu am doole jàkkaarloog seen adversaire yee di xisbu seytaan.
ñu
Suñu boroom am juróom-benni principe fondamentaux yoo xam ne almabadi asasiya yoo xam ne da koo teg, bu ko jullit ñi ñi gëm Yàlla xisbullah jàppee, seen mbooloo du tas. Benn kuréel la ñuy doon, benn xisbu la ñuy doon, am doole mën a jàkkaarloog xisbu seytaan. Principe yooyu la ci jiitu mooy ñu xam ne xisbu boobu muy kuréel boobu wenn xeet la. Borom bi ne inna haasihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa'budun. Te suratul muminuun wa inna haasihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fattaquun. Taqwa moom mooy nihayatul ibada, mooy résultat wu ibada. Kon loolu dañ ko war a jàpp ne wenn xeet lañu, bañ caa dagg ay kuréel, kenn ku nekk jàpp ne am nga ca loo xam ne mën ngaa dem ak moom. Ay adresse mën naa am niñ doon waxe muhaajiroon ak lansaar, waaye adresse rek la, waaye soppiwul dara ca lañu bokk, ca pas-pas ba, ca jaamu Yàlla yi, ci lépp. Loolu kon moo tax suñu borom tabaraka wa taala xamal ñu loolu ne xeetu ñi féeteeg Yàlla, te tey ñi leen fi représenté mooy jullit ñi, ndax yonent yi ci des yépp jàll nañu, jullit ñi ñoo fi nekk, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mooy benn umma bi rek, ndax ñépp ci lislaam la ñu nekkoon. Suñu borom tabaraka wa taala kon ne leen benn ngeen, benn googu dañ ko war a dëggal, jàpp ko. Ku ca am ruq boo féete am ñu ànd ak yow, nga jàpp ne léegi loola moom sa wàllu boppa. Mi ngi mel ne jëmmi nit rek, nga am ca tànk wala nga am ca loxo wala nga am ca bopp wala leneen, taxagul nga am ku mat. Lislaam li feeg boolewuñ xeet bi yépp, loolu mooy tudd lislaam, loola mooy mën a ab jàkkaarloo ak kuréel bële. Kon ku ci naw sa kuréel ba ngay tuddoo ak lu mu bari bari mbooloo, lu mu rëy rëy, ba nga jàpp ne jàmbaar nga, mi ngi mel na rek jëmmi nit ki ñu toppatoo tànk bi ba mu rëy wala ñu toppatoo loxo bi ba mu rëy, te la ca des néew doole. Loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale woon, kamasalil jasadil waaxid, wenn yaram la, wenn yaram fépp ay mën a wér, jëmm ji wér. Bu ci amee fenn fu feebar rek, fa feebaru ci duut am kàttan, ndax dana yëg feebar ba. Kon muy benn, jullit ñi waruñoo yëg ak taqalikoo ci seen biir, ndax lislaam diine ji diine Yàlla, kenn da koo moomut. Yadxuluuna fi diinillaahi, fi diinillaahi afwaaja wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillaahi. Diine ji Yàllaa ko moom, kenn moomu ko, kenn sañu cee dagg dara di ko féetale sa bopp ñu la koy askanale, kenn moomu ko. Tool la rek boo xam ne da ngay ñëw bay, mën nga caa nekk jëwriñ di soññe, bu sa waxtu jeexee nga dem, ñeneen continuer tool bi, moom continuer nekk fa. Bay ga nga cay bay ak soññe ga nga cay soññe sax waroo caa wut dara. Mbooloo ma ngay soññ waroo wut ci ñoom alal juñ lay jox wala daraja juñ lay jox wala tagg guñ lay jox, ndax jëwriñ yi jiitu mooy yonent yi, suñ boroom daf leen a wax ne wax leen ne wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Diine jii ñuy woote Wutuñu ci ak pay, borom bi tabaraka wa taala rek moo nuy fay. Naka noonu itam boo gisee saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim, nga xam ne ñoo jële diine ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jàllale nañ ko te amuñu ci ñoom benn adresse. Doo dégg menn mbooloo mu ñu adresse Aboubacar wala ñu koy Omar askale Omar wala Ousmane wala Ali wala kenn ci saxaaba yi. Dañ doon jàllale rek di ci wut payug suñu borom tabaraka wa taala, ndax xam ne lii moomuñu ko ba cay wutub adresse wala di ci wut seen nitu bopp. Loolu la ñu war a déggee ci ummatan waaxida jooju. Ñaareel principe ba, ñu yëg ne nag ñooñu nekk ci xeet bi yépp ay bokk lañ. Borom bi del si ne innamal muminuuna ixwatun. Loolu principe la, na ngeen ko jàpp. Fu ku gëm Yàlla nekk sa mbokka, bokk Yàlla moo ko def. Ndax nee na bu ngeen ko bëggoon a defal seen bopp du sotti. Law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubi walakin Allaha allafa baynahum. Yàlla moo boole seen xol yi. Yéen daal lim leen ci digal mooy fa aslixu bayna axawaykum wattaqullah laallakum turxamuun. Yéwén na leen bokk gi, bu leen ko yàq, ndax Yàlla yërëm leen. Ñàkk yàq gi nag du looy def waaye looy bala, du looy def waaye looy bala. La ca jiitu mooy laa yasxar xawmun min xawmin, bu kenn xeeb kenn, bu ñu xeebante, bu ñu xeeb, bul naw sa juddu wala nga naw sa alal wala nga naw sa xam-xam wala nga naw sa mbooloo ba jàpp ne ñi ci des nekkatuñu sa nawle waaye dañoo war a nekk sa surga. Loolu amu ci, bu kenn xeeb kenn. Loolu mooy garde bokk gi. Laa yasxar xawmun min xawmin, ndax kat asa an yakunu xayran minhum, ngëneel Yàlla moo ko xam. Wala nisaun min nisaa asa an yakunna xayran minhun. Gis nga aay yi mu teg yépp lu muy tere la. Xam nga ne laa yasxar, waaye wala talmisoo anfusakum wala tanaabasu bil alqab. Bu leen sikkalante, bu leen di wut ay tur di ko tudde nit te moom tuddewul boppam noona, ngir tur wa bëgg koo jaboliise, bëgg koo féewale ak nit ñi, bëgg koo ber, tax nga wutal ko aw tur woo koy tudde. Moom la borom bi tere foofu. Wala tanaabasu bil alqab, bisa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Waxaat ne ijtanibu kasiran min azann, wartandiku leen lu bari ci njort. Ñu bari nekk fa ñu nekk di jàngale la ñuy jàngale, di def la ñuy def, jaxasoo woog ñoom, xamoo leen, dégg leen rek tax nga ñaaw ci ñoom njort. Loolu la borom bi ne wattu leen ko, inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort yi bàkkaar rek lay jur. Wala tajassasu, bu leen di nekk di yëddu, di jéem a xam nit ki xibaar boo xam ne jógewut ci moom, wute woo ko ci moom, ndax loolu bu boobaa xibaar ba du mën a mat. Wala yaxtab ba'dukum ba'da, bu leen di jëwante, di toog nit di ko traité mbiram fu mu nekkut. Bu ngeen ko dee traité dafa war a teew, lu ngeen ci xamul mu leeral leen ko, lu ngeen ko laaj mu tontu leen, waaye di traité mbirum nit te nekku fa, lépp nekk ay tuuma ak lu ñu xamut. Moo tax borom bi tere ko, waaye sax joxe ca image ne mook nit ki tiim mbokkam mu génn àdduna di ko lekk ñooyam. A yuhibbu ahadukum an yakula laxma aqihi maytan fa karihtumuh. Kon bokk yii buñ ko sàmmoo te kenn xeebut kenn, kenn ayibalul kenn, kenn wutul ay tur di ko tudde ay nit te ñoom bëgguñoo tudd tur woowu wala tudduñu ko sax, ñoom dañ ko tuddut, ndax ab jullit moom jullit rekk la tudd. Na jullit ya tuddoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola ba léegi moo continué. Huwa allasi sàmmaakumul muslimiina min qabl, tuddale leen ay jullit ba noppi. Kon bëgg a séparer di wutaat ay tur yoo xam ne dañ koy tuddente, loolu tey tas ummatan waaxida bi borom bi tabaraka wa taala waxoon. Loolu moo tax kon ñu war a sàmm bokk googu, wattandiku yooyu mu wax yépp ne daf koy yàq. Gannaaw bu bokk gi amee nag, al muwala, muwalaatu baadihim baada, kenn ku nekk jàpp ne sa moroom mooy sa péete. Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad, yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna alsalata wa yutuuna zaka wa yutiicuuna Allaha wa rasulah ulaika sayarhamuhum allah. Borom bi ne ñi gëm Yàlla, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, kenn ku ci ne sa partenaire moroom nga, sa allié moroom nga, sa péete moroom nga. Nu ñuy defante nag dañuy jayante? Déedéet. Ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, dañuy digleente lu baax, di tereente lu bon. Kenn ku ne war ngaa may sa moroomum jullit ci yow mu mën laa digal lu baax loo xam ne defoo ko wala nga fàtte ko wala xamoo ko.
War nga koo may itam mu man laa tere, jottali la tere borom bi ci loo nekk te waru ca war a nekk. Ñu ànd di jaamu Yàlla, di topp nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp suñu borom, topp yonent bi, wa yuti'una Allaha wa rasulah. Ñooñu la ñu dey suñu borom tabaraka wa taala dana leen yërëm. Ñeenteelu principe bi mooy nag ñuy dimbalante, ndax diine ji liñ ci war a taxawee kenn mënu koo taxawe yow rek, benn kuréel itam mënu koo taxawee moom rek. Moo tax borom bi ne kon wa taawanu alal birri wa taqwa, yéen ñi gëm Yàlla ñépp benn projet ngeen am boo xam ne moom ngeen bëgg a réaliser te ku beru doo ko man. Kon lu waay am ci ay effort am na ko def, ka am xam-xam na andi xam-xamam, ka am alal na andi alalam, ka am daraja na andi darajaam, ka am baat na andi baatam, lépp ngeen boole ko wute ko ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala, investir ko wute ko ngërëmul Yàlla, te kenn bañ caa wut sa yëfi bopp. Naka noonu juróomeelu principe ba nag, doomu aadama ci ni ko Yàlla bindee, comme da koo joxum xel te xel mi day xalaat, loolu moo tax léeg-léeg wuute dana am, wuute dana am ci seen biir. Waaye su wuute ga amee, borom bi wax na ni ñu koy régler. Foofu nag daanaka problème bi am ci jamono yépp lool la, mooy ay nit suñu wuutee, kuréel bu mu ci mën a doon am na fa ay boroomi xam-xam ak i boroomi xel ñoo xam ne ñooñu ñoo war a traité wuute ga, ñoo ca war a wax. Wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaahu bihi walaw radduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu allasina yastanbituunahu minhum walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum sheytaana illa qalila. Nee na wa isa jaahum amrun, su mbir ñëwee ñu wuute ca, ñu siiwal ko lool, moo xam ci jamonoy jàmm la wala ci jamonoy ñàkk jàmm la. Nee na la ñu war a def mooy nañ ko delloo ca boroom xam-xam ya, nañ ko delloo ca ña nga xam ne ñoo yor baat, te boroom xam-xam yi ñooñu ñoo yore war a yore baat bi, ñoo war a jiitu. Nee na su ko defee ña am xam-xamu mën a xam lu ñuy attee loola dinañ mën a génn atte ba. Ndax ñi nga xam ne xam nañu moom, bu ñu toogee ci jotaay boo xam ne kenn raxu leen, kenn ku ne xam nga sa morom, kenn du fa bëgg a suufee sa bopp di fa wax wax joo xam ne mënoo ko layal. Looy wax lu ne dëkk wutal aw lay, soo ko amul aw lay doo ko wax, ngir bëggoo suufee ci sa naw lay boroomi xam-xam. Loola su fekkonte ne mbir mu am mu nekk noonu lañ koy traité, suñu juuyoog beneen kuréel délégué seen ñañ jàpp ne seen ñooy seeni boroomi xam-xam, ñee ñu juuyool ñoom itam andi ñi nga xam ne ñooy seen boroomi xam-xam, ñu toog ci barab boo xam ne ñoom rek a fay ne, ña ne ca seen gannaaw te egguñu ci néew booba duñ fa ne, ñoom rek ñu waxtaan ci seen biir, mbir ma dana leer. Même buñ ca juyoo itam ittifaax bu mënta amit wifaaq dana mën a am, mën a dëppoo bu mënta am déggoo am. Waaw, xam ngeen ne boroom xam-xam yi ñu jiitu woon surtout mazahibul arbaa yi yépp amoon nañu ay ixtilaafaat, amoon nañuy juyoo, waaye nag amuñu woonu réeroo, amoon nañu wifaaq, donte amuñu woon ittifaaq ci masala yépp. Loolu kon la borom bi tabaraka wa taala digle ci bar rek mbooloo mi tas, ummatan waaxida bi bañ a tas, ñuy nekk ay camp yu feebal yoo xam ne jàkkaarloog beneen camp bi nga xam ne mooy bu iblis bi ak ñi mu àndal, bañ mbooloom jullit mi tas rek. Moo tax yi principe yépp mu andi ko, nañu mbokkoo, nañu dimbalante, nañu féetente, kenn ku nekk jàpp ne moroomum jullitam mooy péeteem. Waaye su réeroo amee ña nekk ca seen suuf te xamuñu buñ leen ca dugal, su ko defee ñoom suñu waxtaanee ba noppi génn seen déclaration, ndax ña nga xam ne yaa leen jiite boo nee mbir mi ñu doon wax kat lii lan ca jàpp, ñoom danañ daal di noppi fi saasi. Waaye nag fi mu ne li am fi mu ne ci jamono jii mooy kuréel bu mu mën a doon ña ca gën a néew xam-xam wala sa amuñu xam-xam ñoo occupé terrain ba, ñooy wax di bàkk mbir ma, ndax gannaaw buñ ko daggee nag ba jàppe ko seen mbirum bopp boo nee duñ ca ña des. Defe ne seen objectif bépp nag mooy rëyal ko ak naatal ko ak ëppal ko doole ci yeneen yi ci des. Su ko defee loola nag ku amul xam-xam moo ko dàq boroom xam-xam, ndax boroom xam-xam moom mënta wax lu mënta layal. Amma ka nga xam ne nag bànneex lay waxee, lu mu jàpp ne bu ko waxee ne kuréelam bi moo ëpp doole, moo gën, moo gën a rëy, moom day wax rek. Su ko defee day gagné opinion publique bi, mbooloo mi moom la ñuy mujj faral, wane na daal moom mooy seen leader. Ñëpp am xam-xam suñ ca waxee dara lu mel ne luy jéem a dajji lam wax la, ñu ne ko kon yow léegi da ngaa féeteeg suñu adversaire yi. Waaw, su ko defee far ñu far noppi, ñooña far noppi bàyyee terrain bi ñooñu nga xam ne ñoom amuñu xam-xam, coow rek ak rëyal ak tuutal ñeneen.
Rëyal la ñu ne rëyal goo xam ne duñ ko teg ci benn xam-xam, ñooñu occupé terrain bi. Loolu mooy lii gën a tas féewaloog jullit ñi. Beneen principe bu juróom-benneel bi mooy nag jullit ñépp jëm a réaliser benn dig bu leen Yàlla dig, bu leen Yàlla dig. Ñépp effort yi ñuy def foofu la war a jëm. Même bu ay kuréel amee, kuréel bi waruñoo nekk effort ya ñuy def ngir bëgg a rëyal seenu kuréel. Déedéet, yow liggéey liggéey ci lislaam bu ci jublu sa mbirum bopp, boo ko defee rek moo tax borom bi tudde ko samanan xalila, wala tastaru bi ayaati samanan xalila. Mbirum diine soo ci wutee àdduna rek perte nga. Moo tax kon dig boobu moom dig bi ne borom bi ne waadallahu allasina amanu minkum, waadallahu allasina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fil ardi wala yumakkinanna lahum diinahum allasi irtada lahum wala yubaddilannahum kama staxlafa allasina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allasi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan. Gis nga loolu la borom bi dige, waada allahu allasina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fil ard kama staxlafa allasina min qablihim. Yàlla dana leen wuutal ci kaw suuf, teg leen fi ngeen yor ko, yilif ko, ni mu ko defale woon ñi leen jiitu woon, mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Dana leen dëgëral seen diine ji, diine ji am doole, lu mu bëgg a doxal ci kaw suuf ci ndigalul suñu borom doxal ko. Ragal gi ngeen ragaloon ñu di leen terroriser, di leen diaboliser, borom bi dana leen ko remplacer kóolute. Wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan. Waaye léegi nag lan la ñuy def nag ba réaliser waad boobu, digub Yàlla boobu, mooy yaabuduuna nii laa yusrikuuna bi shay'a. Kooku mooy projet bu mag bi nag. Kooku ñëpp seeni effort foofu la war a jëm, ñu réaliser waadub Yàlla boobu. L'islam dëgëraat ci kaw suuf, jullit ñi am ndam ci kaw suuf, mën a doxal seen diine ni ñu ko bëgg a doxale. Loola nag sart ba am na ca lu leen suñu borom gàll, mooy ñu wéetal ko, jaamu ko, duñ ko bokkaale ak dara. Yii daal mooy principe yi nga xam ne su ko jullit ñi sàmmontee, jàpp ne xeet bi wenn la, kenn moomu ko ba di ko dagg ak a séddale. Jullit ñëpp ay bokk lañu, jullit ñëpp ay alliés lañu, ay péete lañu. Jullit ñi dañoo war a dimbalante, jullit ñi dañoo war a am ay kilifa, muy kuréel bu mu mën a doon, ña ca jiitu ci wàllu xam-xam. Ñooña loola mbir naqari naqari naqari, bul jéem a fajal sa bopp bu ca wax, demal wax ko kilifa gi rek bu ko yëgut, bàyyi ko moom mu traité loola, waaye bul traité sa bopp yow. Moo xam ci kuréel bu mu mën a doon nag, bul doxee rek saw tàngoor ak sa mer, dégg ku la attaqué wala dara nga nekk damay fayu may damay tontu, déedéet, wax ko ka nga xam ne mooy sa kilifa ca wet ga nga féete, su ko defee mu lijjanti loola. Bu dee ci wàllu daawa bi nga xam ne moom la ñuy def, da nga gis ñoo xam ne dañ naan waaw yéen teewoon ngeen a jàpp seenu njaamu rek, xam li ngeen xam te toog rek di jaamu Yàlla, bàyyi nit ñi. Déedéet, xam ngeen ne jullit bu nekk li gën a kawe ci lu mu bëgg mooy cofeel ak suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi moo ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Cofeel ak suñu borom googu Yàlla da ko wékki ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy tax nga mën a am Yàlla sopp la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it suñu borom ne ko qul haasihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Mu ne man day sama yoon a ngi, damay woote jëme ci Yàlla, waaye woote boobu nag maa ngi ko ànd ak képp ku ma topp. Comme yow mi wut mbëggeelug Yàlla te mënoo koo am ci lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la topp ma mënoo koo am ci lu dul nga ànd ak man ci woote bi. Ad'u ila Allah ana wa man ittabaani. Kon loolu moom motivé ab julit muy woote jëme ci borom bi tabaraka wa taala. Beneen ba itam danañ wax ne waaw bu ngeen dee woote itam nag kon tey ngeen a jàngal rek te bañ a tudd phénomène yi xew ci société bi, nit ñi di ci nekk te seen yoon bañ cee nekk. Déedéet, kuy faj boo tuddee li nga xam ne moo baax, la nga xam ne dañ nit ñi dañ caa nekk te waruñ caa nekk, loolu itam dañ koy tudd ngir ñu mën ko bàyyi. Loolu itam ñu ne waaw loolu bu ngeen ko def kon bu ngeen ñemee day leen tudd kon turi ña nga xam ne ñoo féete ca loola. Foofii dañ leen fi xamale lislaam wooteem ñëwul pour dénoncer jëmmi nit ci boppam wala humilier ko wala manquel ko, ndax doomu aadama Yàlla da ko teral ba noppi. Doomu aadama la koy sikkal jëfam lay doon, moo tax jëf yi la ñuy dénoncer. Ñooñu kon dañ leen di wax ne waaw bu fekkee loolu ngeen di tudd ne gaaruwaale la, ah waaw xanaa kon alxuraan wa mina naas yi ci alxuraan kon nu ngeen koy tuddee?
Ndax Yàlla daa ragal kenn? Ndax Yàlla daa ragal kenn? Wa min annaasi man yaqulu am, ndax Yàlla wa min annaasi ba xamul naas yooyu xamu leen. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Wa min annaasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaab. Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaada. Wa min annaas wa min annaas wa min annaas. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam bu daa masaatoo ne fama baalu xawmin. Waaw, lan moo dal nit ñi wax nag ñooñee muy wax da leen a xamut wala ndax da leen a ragal? Waaw kay, waaye da leen a bañ a offensé, seen personnalité bañ a offensé, jëf ja lay dénoncé, waaye dénoncé wul jëmmi nit ki ci boppam. Ndax nit ki mën naa génn ci jëf ji dikkaat baax, kon jëf ji rek moo ko taqaloon. Buñ demee ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan itam, buñ dañ dem ca wa baaduhum ya fa nekk. Wa baaduhum, wa baaduhum taraahu saa taamumi mutawija rasi ma talassumi tasabbuhan bil awliyaai saalihin man hammuhu ridal jalili kulla xiin wa yaskuru llaha kasiran bi lisaan te wa xalbuhu adnasu min kulli janaan. Wa baaduhum taraahu sa samtinaa'i an nasari niswaani saa qinaa'i. Nee na ñenn ñi da ngay gis ñu ne ñoom duñu xool jigéen, te wa annahu lawlaa uyuunu naasi la raabahunna bi zinan aw faasi. Nee na bul woon ak bëti nit ñi mu sàkku leen ci njaalo. Boroom wa baaduhum yooyu ñooñee muy wax da leen a xamut. Kon nag loolu mooy woote wiinu lislaam. Loolu nag ñi ngi leen di xamal ne insha allahu ci lañu fas yéene wéy li fekk ñi ngi dund ci kaw suuf. Ñi ngi leen di xamal ne itam ñu ngi défier ku mën a doon mu mën a génne ci suñuy wax fu ñu tudde dëkkum nit, wala ñu tudd xew-xewum nit, wala ñu tudd turu nit, wax ca loo xam ne lu rafetul la. Ku ko mën a génne nga génne ko. Am maa nag jëf yu ñuy jëf muy xew ci kaw suuf moom te wuuteeg lislaam, faw ñu di ko dénoncé moom, te loolu ci alquran lañ ko jële. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.